Ma marsiyaati Seyxana Masamba tabba fi daa roy roy lu Seyxi Bamba.
Monsieur le maire mi door a agsi di Serigne Abdou Lahad Ka, mu ànd ak sunu Serigne, Serigne Mourtada Lo, moom Serigne Lamine Lo, moom Serigne Dame Abdourahmane. Ñu ngi leen di nuyu baax, leen siyaar, jox leen seen wàccuwaay. Monsieur le maire nag, kër gi ak barab bi, waxtu bu ko neex mën na fee dugg, nu ko neexit mën na fee ñëwee. Di nuyu bu baax it. Ah, dafa may làkku, ndax xam nga saa bu ñu dajee France danaan moom mooy maire Touba, moo tax. Di nuyu bu baax monsieur le maire Moussa Thioune, borom 170 bis boulevard Ornano, di ko siyaare bu baax a baax, di nit ku baax, fu mu yandu rek suba ngoon guddeeg bëccëg moom la fa teewal. Serigne Madické moom it ñu ngi koy siyaare bu baax, moom Serigne Abdou Hakim, moom sëñ Basiiru. Kon man ak moom ak Yuusu noo bokk sëñ Abdou Hakim. Monsieur le maire, dama ne fii bu fii ñëw ay tànkam du laxase te du gëlëm, te waxtu wu ko soobit mën na fee dugg, ndax moom daa yàgg bëgg sëñ Seex, yàgg koo téye, yàgg koo jàpp. JVC nag xam naa ni lu ni mel moom dootul amaat, waaye kuñ koy nettali it boo sañoon fekke ko, waaye wees na. Monsieur le maire nag moom xam na barab ba, ñëwee na fa nu ne, ñëw fa waxtu wu ne, te saa su ne bu ñëwee rek lu yëkkati sëñ Seex ak lu ko sagal ak lu ko yëkkati rek ci loolu lay dox.
Wa barakaatu. Gannaaw buñ santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér, di ñaanal sama Serigne, Serigne Sidi Abdou Ahad mi wax léegi, mu yàgg fi te wér, ak mboolem njabootu Sëñ Touba gi. Maa ngi leen di nuyu mboolem yéen ñi ma fi fekk, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di leen nuyu nuyób xol. Làmmiñ li mën a tudd am na fu mu mën a yem, tànk am na fu mu mën a yem, waaye xol amut ab yemukaay. Serigne Cheikh, xam naa wax ku naq wax ju naqari lay doon, ndax maamun moom ku topp ci kawam dootoo xam fooy jaar. Maa ngi ànd ak Serigne Mourtala Lo mi ñëw fii tey di la ndokkeel si. Li ko maamun waxee, kër gi nag bis bi moo yeyoo ndokkeel, yeyoo yëkkati wax di wax, waaye li wolof di wax, yow xam nga ma xam li ñu seq ak li ñu boole ak liñ bokk. Loolu defe naa ne li sëñ Abdoulaye waxoon, ko ami bët jërul wax sama diggante ak Cheikh, ko amuti bët it jërul wan, ndax boo ko wanee du ko xam. Waaye ma di la xamal ne sëñ Cheikh mii, li ma waxoon fii rek te di ko fa wax, li arab di wax miraaran, moom laay wax, kenn la ci man. Damaa defe ne sëñ Cheikh samam sëriñ Cheikh. Ñu bari sax li maamoon wax day defe ne mairie bi moo ñu boole, waaye dañoo ànd lu yàgg yàgg yàgg. Mairie bi door a ñëw, mairie bi dañu cee fekk sax. Est-ce que du wàññi? Damaa def ne sax du ko xaw wàññi, ndax jot gi ma amoon mu am ko ilaaxa boobu, maanaam muy jóge CVC ñëw sama bureau Sacré-Cœur, ñu toog waxtaan, mu jóge fa dem ci parking ba, jot gañ amoon amatuñu ko. Kon mairie bi daf ñoo tënk sax ci suñu diggante, mën naa ne. Waaye la bàyyam ba waxoon rek, nee na woon ñett soo ko gisee ci nit, booy jàpp-jàppal xarita nga noonu, mbokk nga noonu, àndandoo nga noonu. Soo ko gisul ci nit, booy wut àndandoo wutil keneen, kooko doo àndandoo. Sart yooyu yëpp nag daje na ci moom. Ñun nag li ñu boole te sëñ Moustapha la jóge, baayam man moo ma formé, man sëñ Moustapha, formation sëñ Moustapha la, man moo ma formé, moo ma xamal it sama bopp. Janvier 80 boobaak léegi 45 ans la ñëw ci man, nekk ci sama booba maa ngi yor bitig Mbàkke, toog di jaay. Mu ñu waxtu julli jot fa mu booba la banque bi ubbi Mbàkke. Booba Touba amagul sax grossiste bitig bu mag bay am banque. Banque bi nekk Mbàkke, mu ñëw ci banque bi, tisbaar jot mu ñëw dugg ci sama bitig, Ma lalal ko ba si ba sangi teg ci sijaada gi muy julli. Keroog la ma xamal sama bopp. Booba maa ngi am 18, 19 ans, 20 ans. Ñu nekk yor magasin bi di def di jaay ci Mbàkke sësoo ak Demba Konte. Mu ne ma na nga xam sa bopp. Mu dugg ci biir, ma génn, mu ne ma kaay toog. Ma toog, mu ne ma yow man ngaa toog ci man, ndax man ngeen dese ci bàyyi. Am na nag dañoo am nag lu ñu relais ci ak bokk. Loolu moo tax ne ma na nga xam sa bopp. Yow bu may wax man ngaa teew, bu may xéewlu mën ngaa teew. Du ma ko def ak kenn nag, du ma ko def ak ñu bari, du ma ko def ak ku ma ko warta defat, ku ko warta fekk du ko fekk, waaye yow mën nga ko fekk. Yàlla dogal muy faral di ñëw ci banque bi, ma nekk foofu. Su ko nit di xaar sax ci bitig bi lay toog xaar ko jamono yooyu. Bu ñëwee foofu lay toog waxtaan, buy ñaanal leen mu ñaanal leen, bu leen di jox ndigal mu jox leen ndigal. Loolu moo ma formé ci liggéey. Ma débuté liggéey foofu. Maanaam kàddu yi ma doon wax ci laa xamee sama bopp man, ci laa xamee ni jub lu am njariñ la ci gone. Waaw, defe naa maa ngi saa bu may wax benn vidéo bu may wax mu di ko wax naan sama digganteeg torox liggéey fi dox, sama digganteeg mucc juba fi dox. Sama saa bu ma koy wax sama xel ci moom la dem. Waaw, waaye sëñ Cheikh daal Mamoun, su ma doon wax ba suba mënumaa wax li ci moom li nekk sama digganteeg moom. Xam naa ne daal li ëpp solo mooy rek yàlla na ñi ngi lay ñaanal ci barke bis bi, ci daraje Sëriñ Massamba, ci daraje Sëriñ Touba, yàlla guddal sa fan te wéral say cër. Man de loolu rek laa lay ñaanal, ndax xam naa ne kuy wut as gor as gor a ngi nii, kuy ab jullit ab jullit ak nii, kuy wut àndandoo àndandoo a ngi nii, kuy wut ab xarit xarit ak nii. Rakk la, sëriñ la. Te sëñ Cheikh moom li nga wax lépp lu mu xam ne sa yittee doo ko wax. Maanaam da ngay man da ku yéeme la foofu mu nekk ci li nga wax nii ci tabaski bu ñëwee, ndax xam nga def sax ñiy def bari na, waaye gis nga defin dafa am solo. Sëñ Cheikh man nga ni seq àddina ak li ci biiram, mu di ko lijjanti te nit du xam ci àddina ne kii fii la la fare wala lii lay def. Loolu nag mooy jikko ju baax. Mu li ci des nag mooy kii leen yónni, muy suñu soxna Bali mii nga xam ne damay wax géej la. Moom réew bu nekk mu ci am ak tefes defe ne moom géej gi, waaye moom géej la rek. Maanaam di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal, di wax ne rek yàlla baax na bi ñu xamee soxna Jaara Buso, ndax ku xamutoon soxna Jaara, soxna Bali dana la jaaxal lool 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 lool. Waaye nag gannaaw wan nañ ñu, xam na gis nañ maamam, gis lim def muy lu àddina bépp xam. Boo moo loolu rek moo tax mënoo booy soxna Bali da nga mën na di xalaat ci moom ne ah waaw nekk lii mën naa am. Waaye ku gis li muy daj Poroxaan ak ni Poroxaan yàgge ak programme ba mu fa teg, ku fa ñëw tey nit ku nite di xalaat di évaluer mbir wala nga di ko natt, wax dëgg yàlla war a yéemu ci moom. Ah man de wax dëgg yàlla aw doxinam bëgg naa ko lool, yéene naa ko jàmm lool, tey di ko ñaanal fan wu gudd. Xam naa ne daal mën naa ànd ak ku jiite murid yi, ndax jiite murid yi moom yombul. Waaye xam naa ne daal li ma gis muy def Poroxaan ak programme bi ma gis muy doxe ak feneen ak fondation bii, xam naa ne ku liggéeyal maamam la. Xam naa ne it am na ngërëmal maamam, ndax sëñ Tuubaa mooy sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa. Te kere bi ci bisu xasaayit bi wax ji mu ko wax, murit bu ne loolu lay wut. Kon nag yàlla yàlla guddalu fanam te wéral cëram, ndax lii mu defal sëñ Cheikh kat ak nii mu def sëñ Cheikh ñun ñëpp la ko def. Ku di murit te bëgg lu baax rek sa xol sedd na ci moom. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen gërëm yéen ñii ñu fi fekk ngeen ànd ak.
Du fi jib fii ba màggal gi jeex yaa koy tontu, waaye jataay bi ni mu demee ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ko wundu, muy soxna Baalim Sëriñ Sohaybu, soxna Baali Muntaxa ak Le premier magistrat de la ville de Touba, di Serigne Abdou Lahad Ka, di ab murid saadix. Wax dëgg Yàlla, ñàkk yëkkati sama kàddu day xaw a diis ci man. Assaabixuuna saabixuuna ulaayika al muxarrabuun. Kon sëñ Maamun, waxal ma soxna Bali ne ko béggati naa, ndax wax dëgg Yàlla dama koy faral di wax ne ko jàppoon naa la, fonkoon naa la, waaye bi ma gisalul sëñ Moustapha de laa la gën a fonk, nga fu ma sëñ Moustapha féete woon rek féete nga ma fa. Dina ma wettali, dina ma xelal, dina ma xettali. Jàpp na ma ci kaw, jàpp ma ci suuf, jàpp ma ci biir, jàpp ma ci bitti, ba yéen xam ngeen ci dara. Su ma gisee sax damay xam ne kii gis na nit kum som, kum fonk, kum bëgg, xol bi lay sedd. Boo gisee bi may jógee Poroxaan ma rocci ko sa damaa fanaan fanaanaat, te wóor na ma dama ko tàggoon mu fa mu téyewaat ma, moo tax bi may dem tàggoowu ma. Comme noonu nga ko waxee, nit nag amul lu dul boppam. Kon soo ko jëlee teg ko foo xam ne moom jàpp na ne yeyoowu ko, du man lu dul téye la, wala waral téye gi ma ko téye. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, tey ñaan Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex ak taysiir ba li mu yéene liggéeyal maamam Soxna Jaara ak sëriñ bi mu àggale ko ba sumb yeneen ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ki ko ñaareel nag, comme ni ko ñëpp xamee wala ñu bari nañ ko xamee wut, muy sama xarit Sëñ Abdou Lahad Ka. Ni mu ko waxee rek, jóge naa sama bureau ba tàyyi dem bureau am, jóge na bureau am ba tàyyi ñëw sama bureau, te booba bokkaguma ci waa mairie bi. Ñuy jëflante, di waxante, di séq. Maa ngi fàttali ko am na bis boo xam ne ñoo yendu ci oto maa ngi moom 9h ci suba ba 17h te añuñu, booba nekkaguma ci mairie bi. Ma ne ko man nag monsieur le maire nii ngay fonctionner, man mënuma ko, man damay añ. Wala yàgg na ca université ba. Waaye bi Yàlla dogalee sëñ Mamour Massamba, xalifab sëriñ Massamba, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te gën koo wéral, mu bëgg ma bokk ci ñiy représenté kër sëñ Massamba ci mairie Touba, wax ko sëñ Abdou Lahad Ka. Bi mu ko waxee, sëñ Abdou Lahad da ko ne ah alhamdulilahi rabbil alamin. Bi mu ma jotee moom maire dane ma ah man de man sëñ Mamour bi mu ma waxee lii damaa mel ne kuñ ne ma sa bagage ya réeroon feeñ na. Bi mu ne ma yow la ñuy indi daal ni ma bëggee, rusoon naa sax sëñ bi xam ko. Bi ma ñëwee itam wax dëgg Yàlla ma koy seddeel waa Touba, di ko seddeel ñëpp. Li ñuy wax nit seen doyu ci, waaye mbir seen doyu ci. Bi ma ñëwee ci mairie bi ba dugg ci biir ba gis façon bi ñuy liggéeyee ak dëkk bi ñu yor ni mu spécial, nga xam ne da ngay xëy tey ñu soxla lu jàmp lu daar daar, te mairie doxewut ne lu jàmp lu daar daar, ndax mairie yorul poche boo xam ne da ngay daal di làmb rek daal di def dara. Dafa am ay procédures yu tënk lépp lu fay dugg ak lu fay génn. Ci laa xam ne mairie bi da ci liggéeyal Serigne Touba, waaye wax dëgg Yàlla gisuma lu mu koy yokk moom. Li may wax nag Yàlla laa koy seddal. Ñu koy sant bu baax ci bis bii ngir taxawaay bu mu ci am, te loolu dama koy jaare ci sëñ Mourtala Lo mi nga xam ne moom la ñu boole loon ci bañ demee ci CRD ba. Lépp loo xam ne waa kër sëñ Massamba demandé woon nañ ko ci mairie bi pour ñu war ko def ci Daaru Karim, def nañ ko ba mat. Barki démb bis bi ñu tuddee woon waa Nja, bi ñu fa toogee, sëñ Abdou Razakh mi yor comité d'organisation bi woo na ko di ko laaj ay ndolleen ci leneen loo xam ne kër gi da koo soxla. Dafa mu ne ko jox ma sëñ Cheikh, mu jox ma ko, mu ne ma yow xoolal nu mu ko bëggee ñu defee ko noonu. Noonu lañ ko defee. Làmp yi nga xam ne mooy tàkk fii ci dëkk bi, bépp làmp boo xam ne lakkoon na fi wala ñu waroon koo changé, sëñ Mourtala Lo mii moo fi yabal ay équipe ñu changé ko ba tey fi lañ yendu, fi lañ añee. Ndax dañoo changé barki démb ba pare ne ma bu guddee xoolaatal mbedd yi, buñ ci amee yenn yoo xam ne changé nañ ko te doxul ñu ñëwaat. Biig bi ma vérifié juróomi làmpa fi desoon, maak Cheikh Cissé àndoon. Bi ma leen woowee tey fi lañ yendu, fi lañ añee, Mori ak Moussa léegi lañ dem ci 17 heures. Bépp làmp bu doon tàkk fii te mairie bi yor ko, ndax làmp yi da ci am yoo xam ne waa mairie la, am ñoo xam ne waa Sénégal, am ñoo xam ne waa Touba ci kanam. Bépp làmp bu fi mairie yoroon taal nañ ko, léegi lañ fi jóge. Kon nag loolu cant gi dañ koy jaarale ci Sëñ Mourtala Lo mu yóbbu ko ci maire, ñu koy xamal ne kër Sëñ Massamba gépp ci seen tur laay waxee ne Sant nañ mairie bi ci engagement yi ñu jëloon ci màggal gi. Li ma ci doon piloté lépp, te yaakaar naa lépp maa ko doon piloté, lépp lu ci ne def nañ ko à 100%. Kon loolu cantu kër sëriñ bi la. Ñu ngi la koy jottali maire, te lay ñaanal Yàlla barkeb sëriñ Massamba ak barkeb bis bii. Jëf ji nga jëf te ñu xam ne xol nga ko jëfe, Yàlla na la ko sëriñ bi fay, Yàlla na ko ful te fay la ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sunu diggante nag wax ci dana ma xaw a jafe, waaye daal maa ngi xamal ñëpp ne bég naa ci ñëw gi nga ñëw, kontaan naa ci, te boo ñëwut woon it ma man la fee wuutu, ndax bari na fu ma lay wuutu. Kon maa ngi xamal ñëpp mbooloo mi nga xam ne samay waa kër lañ, samay njaboot lañ, te kii sama xarit la lu jiitu Yàlla duñu boole. Liggéey bi ñu Yàlla boole itam, lim ci man lépp mi ngi koy def ba ciy def lu mu mënut, waaye nag loolu ku nekkul ci biir mënoo koo xam. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, tey ñaan yiw wu ñu am ci bis bii Yàlla nañu ko sëriñ bi boole ful ko te fay ñu ko barke borom Tuubaa. Sant nañ bu baax, kontaan nañ lool. Sëñ Mourtala Lo, bég nañ lool, jërëjëf, sant nañ baax. Ma dikkee kontaan nañ lool, taxawaay bi rafet na lool, macha Allah. Jërëjëf sëñ Mamadou, bismillah.
Ma marsiyaati Seyxana Masamba tabba fi daa roy roy lu Seyxi Bamba.